Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Alors ami internet Univers Info TV, Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag niveau bi ñu nekk moom dafa gën a kawe, dafa dépassé suñu niveau, ndax dañu toog ak borom niveau yi, ah Bou Siteu. Ñu ñëwoon tey assister signature contrat am mook ki nga xam mooy Laurent Ndiago ci kickboxing bi ñu war a def le 2 décembre au Grand Théâtre. Donc def nañ signature ba pare, mais foog ñu toog ak moom waxtaan, parce que sénégalais yi ñoom ñooy plébiscité loolu. Bu borom lunette yi.
Waaw, waxal de.
Borom verre yi.
Borom niveau bi.
Maa lay siyaar.
Waaw, bi la kontaanee bu baax, di wax ni ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di santal samay ñaari waajur, di santal samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di leen wax ni lépp ñoom la daal. Waaw, kenn le maanaam dara du ñaanu waajur. Waaw, ak sama kilifa yi may ñaanal, waa Medina Baye, waa Medina Baye, maa leen di sant bu baax. Kilifa yi, maanaam Medina Baye daal, maa leen di ñaanal. Waaw, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Ndeysaan, kilifa yi, di nuyu waa Medina Baye bu baax. Gis naa ñaani di wax ne nag le 2 décembre maa ngi sàkku ñaan bu baax si waa kër Medina Baye, Kaolack beeg fépp. Waaw, maanaam waaw, ku si mel ni tamit, waaw, Marolan, ku si mel ni suma papa Assane Faye, di nuyu Zal Oni bu baax. Assane Faye, aw ma sa fay. Ku si mel ni Thierno, Thierno tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Thierno borom fiiñ bi, waaw, nekk jantal mara daal. Thierno maa ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan. Sant bi baax na, mais boo si li nga dugg, est-ce que xam nga ko?
Waaw, si li ma dugg xam naa ko, te parce que nekk na sport boo xam te nii, sport boo xam te dama ko yàgg foowee, te musuma gëm ni man dinaa dugg ci sport bi. Ma yàgg foowee affaire de kung fu, xam nga, yàgg foowee affaire de boxe, ay king boxe ak yëpp. Maanaam dama yàgg pratiquer MMA bi. Yee, dama ko yàgg pratiquer ay MMA ak yëpp. Maanaam dama yàgg pratiquer sport yëpp. Yow gis nga moom ni ma mel ci làmb. Làmb ji, booy bi, at bi bu ne pii sama diggante maag booy yi, gis nga dama leen di dóor bañ daw génn saako bi. Kon tey suñ ma woowee ci loo xam te ni dañuy tëj barrière yi, amul. Yow xoola sama combat bi passé maag Laurent Ndiago, ka moo daw quatre fois.
Mais Laurent moo la daan, nga ñëw jëlaat.
Mais daan ngay tëkkale ak king boxing, ay daanoo sa ngem nga def quatre appuis yooyu ngay tëkkale ak king boxing, ay suuf, ay bëre suuf, mun nga def faux pas sax daanu. Moom ngay jaawale king boxing bii ma jëm le 2 décembre, naa ko teg lu métti Grand Théâtre.
Mais boo gisee forme yi Laurent Ndiago am ak bu sa forme bi, sincèrement Laurent dina la dóor ba gaañ la. Est-ce que yaa ngi préparé wu kickboxing bi nga nar a def la 2?
Waaw, maa ngi koy préparé bu baax. Ku si mel ni coach bi moo nekk Liberté. Ay ñaari coach na instant, maanaam ay coach ñoo mooy xëccoo. Coach bu nekk Mermoz léegi la jël sama numéro, nee na Eric Favre nee na ma fayal na ma foofu noonu yëpp. Ku si mel ne Yaya Diop, Yaya moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Nee na ma fayal naa la, jël naa sànq numéro coach bi moo nekk Mermoz, nekk champion di coach, ak beneen coach bi nga xam te ni moom moo nekk Balde, moom a ko présenté, moo nekk Dakar Sacré-Cœur. Fii dama fiy xëy matin, beneen bi ma fay xëy soir. Kon tey lan laa war a teg Laurent Ndiago si king boxing?
Mais loolu ma jaaxal.
Mais xoolal li ma la wax rek. Ba pare.
King boxing mën nga si jëlee kanam gu yàqu.
Mais ragaluma loolu. Man Bou Siteu, ku ma xam-xam ne Bou Siteu, maanaam man si banlieue bi laa jógee. Ba pare dama nekk nit koo xam dama dund banlieue, xam nga rek, jaar ci ay foowu jàmbaar, xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam daal, kenn du wax lépp.
Mais bu sa niveau dafa gën a yéeg, macha Allah. Sa relation ak Eric Favre ak ñeneen ñi nga xam ne mooy link yi nga yor jamono ji, naka la juddoo?
Waaw, link yi ma yor rek muy gis nga sama combat bi pass, jóge woon naa fi def sorti ndakate ay. Waaw, man ma ne damay bàyyi, ndakate boobu si ay loxo yu salta laa nekkoon, moo taxoon sax ma meroon ba ne damay bàyyi làmb. Ma nekkoon ci ay loxo yu salta yu safaas yoo xamante ne nii lépp luñ ma wax tas sama yaakaar. Ma xam ni kat fii ma teg sama loxo, waaye du ñii, waaye dañ may sàqetoo rek ay mbër tudd ma, tudd ma ay tuddoo ma fii. Ndakate ay loxo yu bon laa nekkoon. Mais tey léegi xoolal ci loxo yu ma nekk, ay loxo yu wóor laa nekk, ay loxo yoo xam te ne nag lépp lu ma leen wax ñu def ko, lépp luñ ma wax def ko. Mais tey man loolu laa manqué woon. Mais tey xoolal instant yi guddi yi si niveau bi ma toll. Toll ci niveau boo xamante ne nii, maanaam ku ci mel ne Eric Favre, nekk tubaab boo xamante ni xam nga ñii ñëpp nekk si liggéey bi.
Ay tubaab rek la wër léegi.
Léegi ay tubaab rek mu xam nga fanee passé avant yii nii de xew, génnoon naa fi ne man tubaab bi instant ak ni ma mel ci internet bi dafa tombé te ma mel matul sax 6 mois. Tubaab bu ku ci mel ni Eric Favre, ndekete man li ma doon wax di ko fooyee si internet, ndekete gars yi ñu ngi may découvrir ak ni ma lëmbeewee internet bi ak tey bësu Sénégal ba Ngaaka def. Yow xoolal Ngaaka tey jii, Ngaaka lu tax Ngaaka waay ma sama niveau ak sama buzz moo tax mu Ngaaka Blindé waay ma. Ñu ne détta waay Akhlou Brick war a classe Ngaaka, kalaasul Ngaaka ñëw, waa Akhlou Brick yi, waa Akhlou Brick yi ñëw di way Bou Siteu. Kon tey ba sama ban niveau laa toll?
Xoolal niveau bi ma war a toll kon. Waaw, non, na service bi ñëwaale. Ndax instant yi signature bi daa metti. Yee, signature bi daa metti. Xam nga rek. Waaw, xoolal, xoolal sama niveau. Mais sama niveau, mais Mara booy jëlal lii Mara. Mais lii moo lay wan ni sama niveau dépassé na yenn niveau yi. Waaw, ñaari plat. Maanaam waa kër Eric Favre, maanaam dañoo bëgg Bou Siteu ba bëgguñu ma xiif xiif bu ndaw. Su ma xiifee xiif bu ndaw rek ñoom dañ koy sentir.
Li champion yu mag yi si lamb ji sax amuñu ko.
Lii amuñu ko, Modou Lo daa musa am lii. Le titre roi des arènes musul am lu mel nii. Ay tubaab di découvrir Bou Siteu, jàpp Bou Siteu, bëgg a évacuer Bou Siteu parce que ñu ngi may waaj a évacuer. Waaw, nee nañ ma boo bëree bi dinañ la évacuer nga dem ci Europe. Yee, kon sama niveau, xoolal tey fu ma sama niveau yóbbu.
Balaa Europe bi, tudd nga fi sànq benn champion la waa daataanga.
Wuu, may laqee, mais kii lu ma jox laq na ma. Mais yaa ngi yàq sama émission, serveur bi. Mais serveur, yaa ngi yàq sama émission. Mais lii dafa tàng yee.
Mais man tamit yaa ngi yàq sama àddina. Tudd nga fi sànq benn champion, le roi des arènes Modou Lo, war a bëreeg nga xam ni moom mooy le fils de Falaye, Ama Baldé, dimanche le 5 incha Allah. Bou Siteu, lamb jooju lan nga ñu si mën a wax en tant que technicien lamb?
Waaw, lamb jooju lu ma si mën a wax rek di ñaan lamb ji. Est-ce que xam nga ne képp kuy ñaan, ñaanal lamb ji, maanaam ñaari mbër yi dugg ci géew gi, arbitre na piip na ñëpp ñaan loolu.
Yàlla na loolu am.
Yàlla na loolu am, te parce que combat bi mun na taxaw de bañ egg si sa ba si biisu combat ba nekk ba ñëpp dugg stade bi fees ba mu war a des ñaari mbër yi war a jàmmaarloo, seytaane dugg. Est-ce que xam ne loolu sax mun na yàq lamb jooju? Waaw. Ah, mais man lii ma la wax nii laa la, combat bi mun na am ba ñëpp di ñëw stade si jour combat bi. Ñu dem ba mbër yëpp bëre ba mu war a des ñaari mbër yi war a dugg ci biir géew gi bëre, seytaane bu ndaw ñëw yàq làmb ji, mu làmb ji yàqu, ñaari mbër duñ bëre. Lu garaaw laa la lii ma la wax nii, bu yeboon na nga ko denc.
Léegi loolu ñan ñoo si war a mën a jël seen
Waaw, ñu si war a mu jël seen matukaay rek muy CNG. Gis naa ñëpp wax ci combat bi te waxuñu lii ma wax. Yow mus nga dégg lii ma la wax ci combat bi, muy service d'ordre yi. Na service d'ordre yi vigilant. Service d'ordre yi bu jaree sax ñu jël militaires yi dugal leen ci kii, jox leen ay mété. Waaw, lii maanaam combat bi du combat como como de. Jar na ñu dem jëli militaires yi ci àll ba ñëw jox leen ñu gérer géew gi, yoraale ay mété. Te parce que combat bi wallaahi ñaari mbëri mun nañ dem ba war a bëre, lamb ji tas, coow am, ku nekk stade bi tas, jëpp wàcc si stade bi.
Loolu yaakaar naa CNG dégg nañ sa message, mais gis nga ñoom ñaar ñëpp def open press. Ama Baldé def open press bu kenn mës a gis ci àddina, indi forme bu garaaw. Modou Lo la même chose, démb wane box. Lamb jooju xeex la nar a doon wala ñëw rek bëre lamb ji tas?
Non, lamb jooju nag li ma ko gisee man, li ma gis ci lamb ji, bu arbitre ne pipe, dóor mu daanu bu gaaw moo nar a am ci lamb ji. Dóor mu daanu bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Wax naa la loo xam te ni mosoo dégg nit wax la ko. Waaw, maanaam bii bëre bi sax ñi ñaa ngi xalaat bëre de, mais wallaahi dóor mu daanu sax ku si mooy te tay gaaw nag laa la wax. Même pas 20 secondes ñu dóor si mbër mu daanu. Te parce que ñaar ñiñ boole la, ñaar ñu xiifante jaar ci mbapat. Xam nga dëkkoonte bi ña combat bi ñaata at amul, mais ñaata at combat bi nii amul. Combat bii nag dama lii dama lay wax de, bu combat bi arbitre ne pipe, bu Yàlla defee ba ñaan ba arbitre ne pipe génn si diggante ñaari mbër yi, wallaahi même pas 20 secondes ñu dóor ci mbër mu daanu. Waaw, te parce que Ama Baldé gis naa ko, xam nga Modou Lo moom la gars yi gën a gis sax si kii boxe yeeg yooyu, mais Ama Baldé am na lu ma sàcc si moom, am lu ma gis ci moom ci loo xamante ne nii maanaam, mais du ma ko wax. Te parce que affaire pion la, affaire pion la. Waaw, affaire pion la, jarul ma koy wax, man xam naa lu ma la wax. Modou Lo tamit ma gis ko ci frappe, maanaam ci endurance li ma gis. Waaw, ci rapidité, ci endurance. Mais gis naa luy nelaw ci Ama Baldé loo xamante ni nii bugguma koo wax. Wallaahi man bu ma ko waxee sax gëm naa ni dina ne bu yàqal na ma.
Kon da ngay noppi.
Waaw, damay noppi. Barki Sëriñ.
Bu est-ce que mën nga ma ñëwal un tout petit peu jour lamb ji, yow naka nga nar a dundee bés boobu? Da ngay dem stade wala da ngay toog sa kër aisé léger? Naka nga nar a dundee lamb? Parce que loolu tamit kuy amateur de lutte, lamb jooju noonu boo sañoon mu fekk la stade.
Ndeysaan, waaw, loolu moom ku ñaan Yàlla mu fekk la stade. Lamb ji daal nekk na lamb joo xam non, man moom combat ba moom gëwuma moo dem stade. Te yow xoolal sama niveau fu mu toll, ñëpp di ma xaar ci journée yu mag yooyu, te gëmuma ni sax jeunesse bi dinañ ma fekk, dinañ ma gis si loolu. Maanaam combat bi diggante Modou Lo Ama Baldé, man jour maanaam man booy tudd bis bi rek naan combat bi date bii la rek damay tiit.
Te parce que dama xam ne combat bi bokkul ak benn combat bu fi jaaroon. Xoolal fii façon ko Modou Lo Balla Gaye 2, première ba deuxième bi bii nii, xoolul combat yooyu. Maanaam yéen da ngeen a xeeb combat bi. Man combat bi damaa xam lii ban combat la.
Mais mystique ndax dina feeñ ci bés boobu?
Dina ci saf sap. Mystique dina ci saf sap sap sap. Te parce que Ama Baldé, ku ko xam-xam ni pëli instant yi pëli ñu ngi fas, ñu ngi kii yëngal fas yi, ñu ngi yëng, dañoo mën bis. Modou Lo tamit, ku ko xam-xam ni am na ay ñaankat yoo xamante ni nii dañoo ne patt noppi. Ku ci nekk mun naa la wax sa qualité ak li nekk ci yow, mais du ma dugg bu baax. Waaw, te parce que du ma si dugg bu baax.
Modou nee na day fatt fépp lu fi Ama indi fekk ko fi.
Waaw, loolu moom xam nga loolu noonu waxu signature la rek. Maanaam signature da ngay wax rek pour déstabiliser sa kii, mais Ama Baldé pour déstabiliser sa adversaire, mais pour déstabiliser sa adversaire la. Mais Ama Baldé nekk na koo xamante ni nii moom gis nga ko, gisoo ndelam bi lu mu def fëgg ndel bi. Man moom ndelam bi rek beneen affaire la daal. Man ndelam bi rek damay bañ sax ndel bi, xam nga rek maanaam combat bi daal beneen affaire la daal.
Mais bu sa succès naka nga koy dundee bu succès bi nag, macha Allah, jéggi na dayoo de.
Waaw, succès bi nag jéggi na dayoo, jéggi dayoo boo xam te ni dafa yéem sax jeunesse bi. Te parce que Bou Siteu am buzz boo xamante ni nii succès bi nag doxewu ma ko, waxewu ma ko. Te parce que xam nga li ma la wax, mais dafa jot Bou Siteu defaraat yoonam. Maanaam am na si yu bëri yoo xamante ni kenn dootuma ci gisati. Waaw, dafa jot ma defar sama yoon. Ku ci mel ni Max nekk nit ku baax, borom Medina nekk nit ku baax, ñoo ñëpp si loxo yu wóor yi lañ bokk. Max bu Eric Favre nekk ñu mu nekk nit kii boo xam ne doxewu ma ko. Te yow gis nga buzz bi ma am, gis nga buzz ba ay Ngaaka Blindé, ay axlu birigi, ku nekk di ma way te yëguma loolu. Nit ñi di ma koy wax, way bi sax egguma fenn. Te parce que dañoo xool niveau Bou Siteu, xam ni booy bii ni am na buzz, ñu ñëw laxasuwaale sama buzz way ma. Waaw, loolu la rek, mais succès bi nekkul loo xam dama koy doxee wala dama koy waxee. Dafa nekk succès boo xam ne dafa jot ma defaraale ci sama yoon. Te parce que yow xam nga ne yow man dama yàgg ci làmb, xam nga rek, yàgg ci làmb, yàgg ci yoon bi, kenn teguma loxo, ma nekk xale ñëw teel a marqué sama empreinte nag. Te parce que boo xoolee niveau bii ma toll, teel a marqué sama empreinte ci xale bu ndaw. Te parce que boo xoolee si niveau bii ma toll, si niveau bii ma toll, xam nga ni du niveau caaxaan, du niveau caaxaan yee.
Mais ban message ngay lancé jeunesse bi, xam nga, ak wàllum voyage yeeg yoonu gaal geeg yooyu, te yow yaay ambassadeur jeunesse bi, loolu moom ñëpp nangu nañ ko léegi. Ban message nga leen di lancé?
Waaw, lu ma leen di lancé nag di wax ne jeunesse bi maanaam nañ gën a vigilant, gën a xam ne réewu Sénégal réewu jàmm la. Waaw, dëgg la, jeunesse bi maa ngi bégal àdduna ba ñëpp. Man fu ma romb ñu ne Bou Siteu ministre de jeunesse. Jég ay yéen ay nit sax dañ naa ma mbër bul wax ci politique, te kenn musul dégg ma wax ci politique. Yàgg naa cee wax, mais lépp lu may wax rek day defar. Lenn daal laa ñaan, ndax Sénégal boo nekkee porteur de voix war nga wax luy dimbali jeunesse bi, war nga wax luy jàppale jeunesse. Man ragaluma fu ma jëm de, man ragaluma fu ma, man ñëpp a xam ne Bou Siteu ragaluma fu ma jëm. Lenn lag la jeunesse bi di jooy muy bu dee bàyyi Ousmane Sonko ci loxo Macky Sall la nekk, nga la waay Macky Sall teg ba si sa loxo. Ndax parce que Ousmane Sonko nekk na koo xam te ne nii man politique ma de, mais damay wax maanaam luy gën a jëmale Sénégal kanam, xol yi laab. Yow leer na jeunesse bi tey jii nii, dëgg la maa ngi bégal jeunesse bi, mais am na lu des, lu des leen ñëpp xam nañ ko, muy loo xam te ne nii waaw Ousmane Sonko ñibbi waat ci këram daal. Waaw, loolu laay ñaan président de la République, bu dee bàyyi Ousmane Sonko ci sa loxo la nekk, Macky Sall di la ñaan de la président de la République, nga la waan dama lay ñaan rek nga bàyyi Ousmane Sonko ndax Sénégal firiwaat. Te parce que métti na métti boo xam te ni ñëpp xam nañu Ousmane Sonko instant dafa tawat, dafa tawat, te damay bañ président de la République am gàcce. Te parce que ñëpp gis nañ li Ousmane Sonko di dund foofu. Kon ngalawaay bu dee bàyyi Ousmane Sonko sa loxo la nekk, président de la République, ngalawaay man Bou Siteu man maa lay rendre hommage daal nga bàyyi Ousmane Sonko. Te parce que Sénégal bi jeex na ba pare. Waaw, te ñaan nañ Yàlla tey képp ku mag, bépp mag bu fi jógee àdduna rek, waaw, ñu waxal la lu rafet, waxal la lu baax. Te parce que ku si mel ne ay Dan Soxo, Dan Soxo Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ñooñu amul luñ deful si politique. Xam nga di ñaan nag, di ñaanal tamit étudiants yi. Foofu tamit dama fay bësaat sama loxo. Te parce que Bou Siteu man sama niveau warul nekk may wax ci làmb rek di bégal Sénégal. Dëgg la damay bégale de, mais yenn saa yi dafa am message yoo xam te ni man damay bëgg yéen ngeen ma koy laaj, mais même boo la ma ko laaj bu nekkee sama xel sax il faut que ma wax balaa ñuy wàccee caméra yi. Muy jeunesse bi rek, ku si mel ni étudiants yi.
Étudiants yi, dégg naa yokkalaat nañ leen 2 mois yoo xam te ni duñ fayeeku, duñ jàng, duñ def dara. Mais lu toll ni Sénégal, kon tey loolu tamit bu nekkee si loxo Macky Sall la ne, ngalawaay Macky Sall yërëmal étudiants yi, da nga xam te ne fii képp ku fi nekk président de la République jaar nga ci étudiant. Waaw, étudiants yi sonn nañ, ngalawaay Macky Sall yërëmal étudiants yi, te parce que 7 ans nga yokkalaat leen 2 ans yoo xam te ni duñ, 2 mois yoo xam te ni duñ ko jàng, duñ fayeeku. Mais loolu métti na trop ci étudiants yi. Loolu daal, message boobu daal moo nekk loo xam te ne maa ngi ñaan ñu dimbali étudiants yi, dimbali tamit chauffeur camion yi nekk si àll bi, ñoom ak douanier yi. Xam nga te yow gis nga ni douanier dañ maa bëgg, ku si mel ni Tafa yaa douanier, ku si mel ni Pape Mouma Fall, ñoo ñëpp ay douanier lañ. Chaque jour ñu may jàllale benn message, chauffeur camion yi nekk si àll bi di daw ay Bignona, ay Kaolack, xam nga maanaam transport bi dafa métti daal ci lu ñuy daj ci tali bi diggante ak ñoom douanier yi. Te loolu président moo fa war a bës loxoom, ñu wàccee affaire yi, ñu yërëm chauffeur camion yi. Dañuy daj lu métti, yenn saa dañuy wéet, stress wu, xam nga embouteillage bi, yoon bi di métti, mais Bou Siteu rek li ñuy tàppe nee nañ mën a seetaan fàtte seen problème. Waaw, di sant nag ñi jàpp samay combat, di woo si combat bi nag le 2.
Combat bi moom da nga liggéey fexe.
Non, combat bi damay liggéey.
Bari na de bu.
Wallaahi. Mais nag akama miin defet, ku miin defet la.
Miin defet trop.
Dama miin defet, mais bii king boxing lañ jëm. Kon di si woo suma papa Iliman Lam, démb rek jabaram ndeysaan daf maa woo, ku si mel ni Mati jabaru Iliman Lam, waaw, madame Lam Mati, maa lay kontaanee bu baax, di nuyu seen doom ji Cheikh Lam ndeysaan. Iliman Lam maa ngi koy woo ci combat bi, di ci woo soxnaam Mati Lam. Maa ngi lay woo sama maman, di la woo ci combat bi, di woo Abdou Aziz Diouf, président ASC Asalem, waa Sacré Cœur, ñoom Bamba Fall, xam nga waa mafia mbaar bi, maa ngi woo mbaar bi, ñoom Rasoul borom électronique, jaay électronique Rasoul, maa ngi koy woo bu baax, di woo maanaam daal gars yëpp daal, ay Baye Mor ak beneen Bamba Sacré Cœur bi, borom tent bi, nante bi. Maanaam temps yi ci ay loxo yu yéeme laa nekk, ay loxo yoo xam ne diaspora bi, Ahmed borom noo Carolina, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di woo.
Oto bi ak visa bi génnagul, oto bi maanaam.
Waaw, oto bi nag moom, ku si mel ni sam benn papa, dama waxoon sax dootuma ci waxati, te parce que kilifa la, kilifa boo xam te nii maanaam Saliou Mbaye, ñëpp ko xam nga, mu nekk promoteur, nekk ñàgg jàpp Lagros bi, nekk koo xam nit ku baax la. Daf maa woo dama bu jëndal naa la oto bu 4 millions. Waaw, ku si mel ni Saliou Mbaye, mais ñëpp ak may laaj oto bi papa, te instant yi rus naa leen oto baa ngi fi, te oto bi nekk fi, jotaguma ci. Kon jot na papa, sama papa Saliou Mbaye, nga jàppale ma Bou Siteu, oto bi nga ma dig, nga ne ma jëndal nga ma oto bu 4 millions. Kon dafa jot sama niveau, waratu woon, waratuñ ma nax waay. Mais nañ waxante dëgg, mais waratuñ ma nax, waratuñu tas sama yaakaar. Te sama papa Saliou Mbaye man jox na ma nit koo xam ne du tas yaakaaru xale, te parce que jabaram daf maa bëgg, ay doomam ñëpp bëgg ma. Waaw, nekk jaaykatu terrain, nekk jaaykatu Ford nag. Kon Saliou Mbaye, oto bu 4 millions bi nga ne jàppal nga ma ko, ngalawaay soxla naa oto, ndax nekk naa ci préparation boo xamante ne dinaa soxla oto, ndax moto yi wóorul daal papa, moto yi sonn naa ci moto yi. Waaw, dina ñaanal Yàlla defal la jàmm, Saliou Mbaye, promoteur bu mag bi ndeysaan.
Jaajëf, c'était Bou Siteu, l'ambassadeur de la jeunesse. Donc mu may ñu temps am nag, xam nga temps am dafa xat, mais mu may ñu waxtaan ak moom, loolu rek day wane oyofam. Ña ngi lay remercier bu baax a baax, di la ñaaxaat rek nga góorgóorlu, ndax miin nga defet bu góorgóorlu, nga entraîné te nga mën a jéem a daan kii nga xamante ne moom mooy Laurent Ndiago le 2 incha Allah, parce que ñun yow la ñu supporté, ñun presse bi yëpp yow la ñu supporté. Donc on vous donne rendez-vous très bientôt ak beneen numéro, beneen invité. Mais avant ça, s'il vous plaît, abonnez-vous sur Univers Info et sur Dakar Plus pour mieux nous aider.
Addunaa koy
Mais wax leen ñu abonné Univers Info ak Dakar Plus.
Jeunesse bi yéen laay waxal.
Waaw, waxal ak jeunesse bi.
Bàyyi leen di seetaan rek te doo leen abonné.
Vraiment.
Mais abonné leen.
Univers
te parce que Bou Siteu léegi sama niveau.
Bu nee na ngeen abonné. Allez les gars, merci beaucoup. Ciao ciao, à la prochaine.
Dootuma fàtte di émission bi waaye.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.